Yeneen vidéo yi, abonné wul nga laal cloche de notification bi, nga aimé vidéo yi te nga partagé ko.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi, ñëw nañ ak yéen ci seen yóbbalu suba, comme niñ ko baaxoo def altine, talaata bu jot, ngeen di ci ànd ak seen mbokk Xaadim Amar. Xam ngeen ni nag jóge nañ ci bis bu tedd, bis bu màgg, di màggalu Tuuba, ñu koy wax 18 safar, di bis boo xamee ni moom la sëriñ bi naan: xarajtu yawma sabti saamina asar li xidmatil muxtaari fii sahri safar. Def naa ab sortie. Sortie bi ma def mi ngi nekkoon ci bisu samedi 18 ci weeru safar. Waaye sortie boobu dara taxuma cee jóg lu dul liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu mel ni dafa signalé ci benn côté boo xam ni fa la war a jàdd jëm, te mooy fi ñu wax xidma. Xidma nag ça dépend ci ki ngay xidmaal, maanaam ki ngay liggéeyal mooy kan. Nga def ko muy sa njaatige, nga nekk emploi boo xamee ni da ngay travailler jëme ci moom, lépp jëm ci ay yitteem, jëm ci ay bëgg-bëggam, waaye jëm ci ay mbiram, jëm ci activité yi mu doon def ci àddina. Moo tax xitma, nit ki mën naa def xitma, waaye mu nekk xitma li duniya, mooy day def xitma bi jëme ko ci àddina, nga xam ni bëgg-bëggu àddina lay dox, yëfu àddina lay topp, nga xam ni daal lépp ci àddina la ko jëme, day liggéeyal àddina. Mën naa def tamit xidma li aaxar, maanaam kaneen, jëme ci kaneen ku dut lu du àddina wala sax ku dut yooyu. Mën naa nekk jëme ci benn waay boo xamee ni amulu ko njëriñ, mën naa nekk ku ko amal njëriñ fii ci àddina. Mën ngaa liggéey tamit jëme ci ku mel ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ne xidma bi ngay defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mooy defal ko suñu borom subhanahu wa taala. Loolu nag ci xidma boobu ci la sëriñ bi nekkoon. Moo tax mu ne li xidmatil muxtaari fi sahri safar, ci weeru safar bii laa bëgg liggéey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax mu defoon sortie boobu. Xidma boobu nag bokk na ci mooy fexe ba nit ñi am ab compréhension ci l'islam, maanaam nit ñi xam lan mooy l'islam dëgg-dëgg ak yoon wa dëgg-dëgg ak niñ ko war a dundee. Waaye fexe ba nit ñi wéetal suñu borom subhanahu wa taala, fexe tamit ba nit ñi di tudd suñu borom subhanahu wa taala lu bari, di ko fàttaliku, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam lu bari. Loolu moo waral bi mu jógee dafa njëkk a taalif ay xasida yoo xam ni xasida yooyu boo ko xoolee lépp ay tudd Yàlla moom moo ci nekk, ay azkar, ay istixfaar, waaye tamit li ci nekk mooy ay salaatu ala nabi. Kon loolu xidma bi mooy loolu, maanaam fexe na ba defar jumtukaay boo xam ni su ko nit ki dee wax, su ko nit ki dee yër, da ngay gis ni day jàkkaarloog ay azkar, maanaam mooy mi ngi sikar di tudd suñu borom subhanahu wa taala, waaye mi ngi def ay istixfar yu bari sax, ndax ci biir benn xasida rek mën nga cee daj ay istixfar yu bari, waaye da ngay daj ay salaatu ala nabi yu bari. Te ci jëfandikoo googu da ngay gis ni day dëppoog sunna si yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, Ndax bu fekkee ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa joxe ab dog, da ngay gis ni dog boobu da koy indi ni ko yonent bi. Waaye bu fekkee ab istixfaar boo xam ne yonent bi tënk ko ci dog, wala asgar boo xam ne yonent bi tënk, maanaam bari ga rek moo ci am solo te jërut ngay xam lim ba, da ngay gis ni da koy taalif ci xasida gi, waaye di répété waat baat yi nga xam ne da nga koy répété, doo xam ñaata yoon nga koy répété ci xasida gi, wala ñaari xasida yi nga yor, wala ñetti xasida yi nga yor, te teewul moom yaa ngi def li ñuy wax waskurullaha kathiran, waskurullaha kathiran, yaa ngi koy bari. Te loolu la suñ borom subhanahu wa taala bëgg ja wax ko ci alxuraan, loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngale. Kon xidmatul muxtaar mi ngi liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci fexe ba jaam yi fàttaliku suñ borom, fexe ba jaam yi wéetal suñ borom, waaye fexe ba jaam yi di tudd suñ borom subhanahu wa taala. Waaye mu fexe ba nit ñi tamit am li ñuy wax discipline, mooy yar. Nga xam ni dangay amub yar lool ba nga xam ni doo déranger kenn ci jàngale googu muy jàngale, du ci déranger benn doomu aadama, lu dul koo xamee ni xolam dafa bañ, mooy koo xamee ni xolam bëggut yàlla, koo xam ni xolam bëggut yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax ku xolam bëggut yàlla moom da ngay gis ni lépp lu jëm suñ borom moom da koy di déranger moom, loolu mënut a ñàkk laa bota, ndax moom xolam moo jubluwul suñ borom. Loolu moo waral da ngay gis nit ki ñàkk gum jubloo yàlla moo tax boo taaloon musique ci wetam, lu rajo bi xumb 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 du la ko wax wàññi, waaye boo taaloon alxuraan wala nga taal lu jëm ci luy wax ci turu yàlla rek, da ngay gis ne mën la wàññi rajo bi ndax sa son bi daa xumb. Kon nga xam ne loolu da koy commencé di déranger. Waaye daal sëriñ bi fexe woon na ba nit ñi moom lépp loo xamee ni lu jëm ci discipline la mu adapté ko ci nit ñi. Kon loolu ci xidmatil muxtaar la ko dugal. Waaye tamit mu fexe ba noon yi muy jàkkaar lool, noon yi muy jàkkaar lool duñ am ci moom benn acte boo xamee ni day wane ni lii mu yor nii lu ànd ak fitna la. Waaye dafa jëfandikoon aay bi nga xam ne wa isa xaatabahumul jaahiluuna qaalu salaaman. Saa booy jaxasoog way réer yi ñi nga xam ne matiiruñ seen xel xam guddul ci suñ borom subhaanahu wa taala, wala sax daray suñ borom amu fa, ñooñu da ngay wax ak ñoom ci jàmm. Wala jàmm jooju nag mu fexe ba teg ko ak yi nga xamee ni noonu yi teg nañ ko ko yépp, teewul mu adapté wu ci loolu, ànd ak ñoom ci fexe ba duñu am lu ñuy jamee l'islam bi nga xamee ni moom mu ngi koy dund ci violence, ci ñàkk jàmm. Kon daal mu mel ni loolu mooy li nga xam ni moo yëkkati woon sëriñ bi. Sëriñ bi moom ba mu ne li xidmatil muxtaari fii sahri safar, xidma boobu ci anam yu bari sax mën nañ ko cee kii, waaye day nekk nag jotaay bu yaatu boo xam ni du xaj ci ab yóbbal. Kon daal dañoo bëggoon a dellu siwaat fàttali rek mbokk yi xidmatul muxtaar boobu nga xam ni moom lañ génn, deen ci ndokkale bu baax a baax, ñu di wax rek moo nekkoon seen yóbbalu suba, ngeen doon ci ànd ak seen mbokk Xaadim Amar. Li jub ci wax ji suñ borom la, li dëng man jàmm bi ko doon wax maa juum. Ñi am ay soxla yàlla fajal leen ko, ñi tawat yàlla saafara leen, ñi dem barsàq yàlla yërëm leen. Aqulu bi xawli hada wa astaghfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.